Nicaragua. Kooku su ko leeroon ne bu déposé de façon très légale dinañ ko may visa, mais du fay 6 millions pour aw yoon Nicaragua avec tous les risques yoo xamante ne mi ngi koy am. Donc xeex l'immigration clandestine mooy commencer à imposer le respect par rapport ak ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekk yor seen ay ambassades.
Très bien, merci beaucoup. C'était important ci sujet bi nga xamante ne jot nañ ko aborder jëm ci sunu naataango yi nga xamante ne yenn saa yi dañuy am ay jafe-jafe ci wàllu këyit ci boor bu mu mënti doon. Peut-être dañuy aborder très rapidement encore une fois de plus li jëm ci université.
Awa Awa Koli laay nuyu ba ca Mermoz.
Yow dag maa jaaxal.
Kooku lundi ba dimanche daf ñuy suivre. Awa Koli, maa ngi lay nuyu. Rabi Koli, madame Diagne mooy.
Très bien, te chaque jour nag mu dugal ay dédicace am.
Ah, nooy def. Xaw ma ko sax de, Yàlla xam na ne mënu ma wax nii la.
Macha Allah, c'est important. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ziar moom itam mi ñuy teewlu saa su ne. Modou, très rapidement, gisaat nañ étudiants yi fan yi ñu ngi jógati di yëngatu, di demander encore seeni ay bourses. Coow li bëri na au niveau de l'université par rapport ak li nga xamante ne moom moo jëm ci front yi ñuy ubbiwaat encore di jàmmaarloog ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi.
Laaj bi njëkk mooy ministre bi lan lay xaar ci étudiants yi? Pour su ma fàttalee Fatima, étudiant université yi, ministre bi bi école tëjee, invité nañ ko ci benn télé, mu ne xaalis baa ngi ci banque bi, waxtaan nañu ma ak ñoom ba pare, bu école ibbee rek dañuy fay étudiants yi ñu continuer njàng mi. Ñëpp ko déggoon, mi ngi ko waxee woon TFM. Ah, ñu jàpp ne école day tijji rek ñu fay bourse yi, étudiants yi continuer waat dem ci bérébu jàngukaay yi, jàmm na ñooy yi. Waaye Fatima, étudiants yi de sikk nañ, ñu sikk a ngi ci, ndax lu ñor ñu kaas, lu ñorul ñu kaas, lu jar génn ñu génn, lu jarul génn ñu génn, lu mat a wax ñu wax, lu mët a wax ñu wax. Ñu sikk nañ, ñu naqaree jàppale nañ. Waaye tey moom ak nguur gi moo leen di tooñ. Amu ci kenn koo gis nga bourse bi étudiant bi di dundee, bourse du salaire, mënulul dara étudiant bi. Bu dee jigéen mënu cee jënd tubéy bu ndaw, bu dee góor mënu cee jënd dalu carax bu muy jàppoo. Tey étudiant bi nga xamante ni si lii rek la am di ci dundee, añam, reeram, ndékkeem moo ciy génn. Bu xasee génn, bu fekkente ne mi ngi jaar fa mu war a jaar, mënu ci am sax crédit. Boo ko téyee 9 mois, 10 mois, 11 mois, waa kan moo mën a toog 11 jours yoo lekkul wala yoo naanul? Amul. Bu doon liggéeykat bi, boo ko amelee 3 mois, 4 mois, 5 mois salaire, dina génn, ñëpp dégg ko. Étudiant bi tey mu toog 9 mois, 10 mois, 11 mois jotu salaire am. Man de bu njëkkoon dama ne woon nañ leen duma ndax daa bokk ci projet bi. Tey nag dinaa leen xaw a faral tuuti nag ci benn côté, ndax yëf yi day bëgg a yàgg te day bëgg a metti. Temps dama ne woon nañ leen duma ndax ñu amel leen seen bourse yi, daa bokk ci projet bi. Étudiants yi lu wax ñu naqaree faral mooy Macky Sall dafee nekk, ñu yàq courant bi mu jig leen, ñu yàq ndox mi mu jig leen, ñuy am ay xarit sax ñuy fanaan ci seen biir donte nekkuñu université mu jig leen, ñuy gundaandaat jig leen. Étudiants yooyu ñoo dem ba yàgg ñu ne li ñuy dund li muy baax baax dañ ko bëgg a changer. Ousmane Sonko ñëw na, projet bi sàcc yi système bi, ñu daw ànd ak moom ñetti baat yi. Projet bi ñëw amee leen bourse 9 mois, ñu génn étudiants yi, ñu génn étudiants yi génn di kaas ak taal, ñu dóor leen ay gaz lacrymogène.
Étudiants yi amuñu fa jabar takk fa, amuñu fa jabar ak doom. Yow tamit nag, chambre yi nga xam ne 13 personnes na koy bokk.
Am na fa étudiants yoo xam ne dañ fay
Loolu ay jamono la, pavillon des mariés.
Te pavillon des mariés léegi Pavillon des mariés.
Loolu ay man mii sax fekk naa pavillon des mariés. Amatul, naam, nekkoon naa fa, mais boobu dañ ko tuddee noonu rek.
Dama bëgg a fàttali rek.
Pavillon des mariés nekk
Dama bëgg a fàttali rek.
Si
Dama bëgg a fàttali la fa daan xew rek.
Non, mais loolu parce que boobu étudiants yi bëri wuñu, boobu jàng mi noonu la demee, loolu yàgg na de. Mais am fay jabar, am fay doom, non, mais li ngay wax
Pavillon des mariés.
Am ni
Xam nga day mel ne lépp da nga naan amoon na fi.
Daa fees.
Ñu ne ba ma amee yaa fekk ngeen yéen a wax ma dégg.
2000 ba 2007. Ay yooyu dama tudde.
Mais l'essentiel que mooy lu fa nekk da nga gis ku fa daan njaboot sax xëy gàdd jiital njabootam jëm ci resto bi di ndékki wala mooy añi.
Waaw, mais parce que
Xaw ma nag jóg na fa wala. Léegi nag Ousmane Sonko ñëw indi leen ñetti baat projet bi.
Li nga ci fekkee bari bu nga naan xaw ma bopp. Baax na, naa la bàyyi nga eggale.
Waroon baal àggale. Ousmane Sonko ñëw indi leen ñetti baat. Système bi, projet bi, sàcc yi, ñu topp ko. Ndekete système bi ak projet ak sàcc yi, lim leen di jural mooy bor bu yàgg. Lim leen di jural mooy ñu tër ñu téye seen bourse 10 mois, 11 mois. Waa ministre bi lan moo tee mu mën a janoo ak ñoom wax leen dëgg? Bu dee moo fa yabaloon, bu dee moo fa yable moom, kan la fa yabal? Waa jooju sant Fall, Azoura Fall.
Gis nañ ko benn image mu dem taxaw, nee naa yow yaay mooy waxtaan ak étudiants yi pour régler seen problème, ba étudiants yi toroxal ko fa. Ministre bi, pourquoi mu sol dàllam daje ak responsable yi, waxtaan ak ñoom, teg ci seeni loxo loo xam ne bu ci yeggee dana ko jëfe tam doon dëgg, bañ a doon waxi kaseem ya mu waxoon ca télé ba? Xaalis baa ngi fi, mi ngi ci compte yi, bu école yi tijjee ñu fay leen. Kañ la école tijjee woon? Léegi mu def 7 mois.
Très bien.
Muy taxawaaloo ko kala yoona. Léegi nag ne woon naa policiers yi nañu duma étudiants yi. Déedéet, day bëgg a yàgg, day bëgg a metti, donte ci projet bi la bokk, amel leen bor bi, ci projet bi la bokk. Bañ leen a jox seen bourse, ci projet bi la bokk. Waaye nag il est temps ministre bi, président de la République wax ak moom.
Très bien.
Bu ñu amee xaalis ñu fay, bu ñu amul xaalis ñu wuti xaalis bu ñu ko fayee, bu ñu mënta wuti xaalis, mënuñoo am xaalis bu ñu fayee, ñu taxaw wax étudiants yi dëgg. Étudiants yi bu ñu mënee continuer, seen parents yi dimbali leen, ñu continuer ci ndimbal loolu. Bu ñu ko mënut, nu gole xam boote doomam. Loolu mooy
C'est important. Ibrahima, ci li jëm ci bourse étudiants yi, coow li bëri na. À chaque fois dañuy réclamer certains ci ñoom li nga xamante ne moom moo di meilleures conditions. Des fois ñu wax ñu ubbi seen réseau yi, coow li bëri fii ci Ndakaaru également, ñu gisaat leen ñu daal di génn. Ñenn ñi jàpp ne booy xool ci biir ministère yi ci boppam, foofu la lobby yi nekk, looloo tax mbir yi.